هنيئا لإبراهيم لا هلاله، هلال بدا للعالين جماله، هلال ربيع فيه جاء محمدا، فتم لنا البشرى وأما نواله.
Ci seen taxawaay bu rafet ak jàppale fonds bu Medina Baye moo waral Fonds Medina Baye jëmmal ak yaatal ay liggéeyam.
Fonds Medina Baye dañ koy sant ndax étape bi nga xam ne ci su fond bi ñëw na defal ñu xéewal yi, ndimbal lu mag li fekkoon na école bi soxla woon na ko. Sama mbokki taalibe, maa ngi leen di ñaax, lépp loo xam ne li fond bi woote na ko ci lu aju ci xidmaal Cheikh Ibrahima, xidmaal xam-xam, ngeen taxaw ca, bu leen ca kenn jiitu.
Mën ngeen a yónnee seeni ndimbal ci numéro yii di ñëw: Orange Money ak Wave ci 77 481 04 04, code marchand ci 24 04 84, wala ngeen yónnee ci Free Money 76 266 68 68.
Fonds bi amul projet bu ëpp néeg baay bi. Bu dee 100 millions pour mu baax, dinañ ko def ci àddina bi yëpp, ci diaspora bi. Ngi defar un appel solennel di wax ne fonds bi bu doon réhabilité néeg Baay Ñas bii rek jar na lépp lu nit man mu def ko ci. Maktab bi nga xam ne fonds bi moo koy àggali te ñu ngi ci nii ci raax bi pour que gan yi mën fa dal aussi en masse, mu nekk benn R+2 boo xam ne lu néew néew capacité d'accueil bi suñ ko utiliser ci gàmm gi mën na jël 1000 personnes.
Ngir am ci ay leeral, mën ngeen a woote ci 77 481 04 04, 77 527 67 67, 77 354 95 56.
Kuy tabaxu nag foog nga am dara, kuy am dara nag yaay génne dara. Ah, yéen di ngeen di wax money make the money. Ah voilà, donc dañoo bëgg xaalis, bon ay foog ñu joxe xaalis pour am xaalis. Yàlla ñu Yàlla dimbale ci loolu, te buñ ko defee dinañ gis barke boo xam ne géntuñ ko woon. Man maa leen ko wax. Ah, du man maa ko wax sax, waaye Baye moo ko wax. Ah, moo ko wax ci ay baytu yoo xam ne def leen nii, def leen nii, bon du ngeen di ngeen am lu ngeen foogutoon ne mën ngeen koo am, te lii ci la bokk. Fond bi géntuñ ko woon, waaye gis nga tëb na rek feeñ ci àddina.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala afdalil mursali sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima, wa radiyallahu an qutbil maktum Mawlana Sa Ahmad Tidiane Sarif radiyallahu anhu, wa radiyallahu an xalifatihima Mawlana Sa Salaam Alaaji Ibrahima Ñas radiyallahu anhu. Ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa jëmm. Di Cheikh Mahamadul Mahi Ibrahim Niass, ñaan Yàlla, Yàlla guddal fanam tamay ko wér. Di teg te nuyu boobu imaamul akbar, muy imaam Cheikh Tidiane Ali Cissé, moom it ñu ngi koy ñaan Yàlla fanu gudd ànd ak wér. Di ci teg porte-parole Medina Baye, muy Maulana Cheikh Mahamadul Mahi Ali Cissé, moom itam ñu ngi koy ñaanal, di ñaanal mboolem njabootu Mawlana Cheikh Islam Alaaji Ibrahima Niass. Ñi ngi sant Yàlla bu baax ci laaj bi nga xam ne moom nga laaj ci lan mooy solo si gàmm ak lan mooy maanaam njëriñu gàmm ak lan la gàmm war a def ci taalibe yi. Alhamdulilah, ñi ngi sant Yàlla bu baax. Gàmmu li mooy def ci taalibe yi mooy ni batterie bu widd, ni courant di def batterie bu widd, noonu la gàmmu di def ci taalibe yi. Weer la nag woo xam ne lañ sarseexoon daaw ci 12 weer yi, lañ ca sarseexoon da ci dund ba léegi, ci juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci ay jikkoom, ci ay baax baaxam, lañ ca sarseexoon doon ko dund ba weer wi del sihaat, ñu war a delluwaat Medina Baye pour sarsehaat.
Suñu batterie pour mën a dundaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent boobu nga xam ne Baay moo wax ne: abitu bi layli timmi sahrana munsidan li sikri lati qad taaba bat an wa maxtama, usajilu fil wurqa layli wa jirati niyamun wa jafni kalmasani bi mahrama, anasimu dura lafsi fi sikri wasfihi wa ansim bi wasfil badri duran munasama. Baay waxaan na ba tey ne: Muhammadun miftahul futuhati seydi wa xaatimu silki rusli xatman wa muqadama, fa nasatuhu kan siyatil haq wahdahu lisaaka atana xaasiman wa muqasama. Ma ne yonent boobu bu ñuy féetee juddum, dama ne jullit bu ko fekkee rek, li nga ciy jëlee mooy widdi widdi yi nga xam ne moo nekkoon ci yow ci diggante bi ci at mi. Widdi widdi yooyu moom la lay remplacer ci jikko ju rafet, moom la lay remplacer ci baax, xol bu baax, moom la lay remplacer ci ay gàkk-gàkk yoo xam ne xëy na jaaroon na ci diggante bi. Kooku moom la fàttaliku ko mooy fàttaliku mbaax, fàttaliku ko mooy fàttaliku njub, fàttaliku mooy fàttaliku maanaam koo xam ne duut ku ñuy fàtte, muy Mawlana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Wax naa léegi ne Baay dafa wax ne yonent boobu moom moo ko jaral mu ne damay fanaanoo guddi gu ma sëkk, du ma nelaw, wa jirati ni yaamun, te samay dëkkandoo ñoom ñëpp ñu ngi nelaw. Mu ne man nag wa jaf nii kalmasaani bi maxrama, suma mbati bët mu ngi mel ni baag bu mag boobu nga xam ne boo ko duyee ci biir teen di ko ñoddi, ndox moomu di xelli ko at ci baag bi di delloowaat ci biir ndox mi. Mu ne ay bëtam mu ngi mel ni baag bu mag boobu. An lu ngir lan? An nasimu dura laf si fi sikri was fii, mu ngi nosee nag wurusu baatam ngir tudd melo ki nga xam ne maanaam premier am dafa baax, mu jëmit dafa baax. Mu ne yonente boobu nag mooy miftaawul futuhaati, mboolem koo xam ne da nga bëgg ubbeef ci loo mën a ubbeekoo rek, yonente boobu mooy miftaawul futuhaati. Kooku nag mooy sang bi, mooy Mawlana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi ne fa nasatuhu kan siyatil haq wahdahu lisaaka atana xaasiman wa muqasima. Mu ne kan moom yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne mooy kan siyatul haq, mooy kan sug Yàlla gi, mooy ki nga xam ne mooy joxe. Ku am ku nekk rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo la jox. Waaye Baay radiyallahu anhu mu ne yonent bi mooy li ñuy joxe, mooy joxe, waaye mooy li nga xam ne moom la ñuy joxe. Fa ayu jamiu rusuli ay Muhammadin fa minhu ilay kullu sahnin muhammama. Mboolem kéemtaanu yonent yi, seeni mbir yi baax baax yépp, seen ñam ñu ngi ko jëlee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku nag bu fekkee ne dañuy waajal weeram, moo tax Baay radiyallahu anhu di ko di ndokkel boppam ci weer woowu, di wax nan: ahlan bi sahri mawlidi sakarina bil mahtadi asli usuli seydi habibina mubajali. Am da ngay gis muy ubbeeku ci mbaax, da ngay gis mu ubbeeku ci maanaam tabe, da ngay gis mu ubbeeku ci yaatal. Kooku donn roy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci jikko yooyu. Bon, weer wi weer la woo xam ne weer wu ñëpp war a puugarewoo la. Te am na ku ma laaj na ma: man de dama gis ne maanaam mbir yi dama yaakaar ne biddaa la. Ma ne bon de, bu dee biddaa, biddaa bu yàgg la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ko Yàlla wërsëgal rek di nga ko màggal. Ndax kenn ku nekk ci ñin su amee sa bis bi nga xam ne mooy sa bisu juddu, bis boobu da nga ko màggal. Bis boobu ki tax nga am jàmm ba mën a fàttali ko sa bisu juddu, ko muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom, ndax moom la Yàlla yónni ci nit ñi ne ko: ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina, yónni wuñ la ci mbindeef yi lu ne nga nekk yërmande ñeexal ko. Te yonent boobu sax sallallahu alayhi wa sallam, ma ne malaaka yi ñooy ñi ko njëkk a màggal. Ma ne gàmmu mooy màggal yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam. Te màggal yonent bi malaaka yi ñoo ko njëkk a def. Malaaka yi nuñ ko njëkk a defee, ba muy nekk ci ndiggal Aadama, leer gi ba muy nekk ci Aadama, malaaka yi dañoo wër Aadama, sàppe ci gannaawam. Mu ne ko: yow sama borom bi, malaaka yi nga xam ne ñu ngi sàppe sama gannaaw rek topp ma, fu ma taxaw ñu taxaw fa, ana lan lañ may toppee? Mu ne ko: leer ak yonent Yàlla Muhammad gi nekk ci sa ndigg, loolu lañ lay toppee. Mu ne: ndax leer googu mënuñ ko def ci sama kanam? Mu ne ko: ankay. Ñi andil ko leer gi mu nekk ci kanamam, mu jàkkaarloo ak moom. Ñi demaat ab diir, mu ne: waaw, léegi ndax leer googu mënuñ ko def ci sama baaraam bi mu gën maa jege? Ñi jël leer ak yonent Yàlla Muhammad defal ko ci baaram sànnikaayam bi, te mooy baaram bi nit ki di taay buy taay bi muy tànnal, moo ñëw, moom la ñuy wax baaram sànnikaay. Dal di jël leer ak Seydina Omar teg ko ci baaram bi topp ci moom, jël leer ak Seydina Ousmane teg ko ci baaram bi nekk ci moom, Seydina Ali, Seydina Ousmane, leer gi nga xam ne moo nekk ci moom, jël leer ak Seydina Ali teg ko ci baram bi nga xam ne moo nekk ci baram ndey bi, nga xam ne leer gi yëpp daje na ci moom. Kon ma leer googu wëlbatikuwut di topp yonent bi, di topp yonent yi, di topp yonent yi ba ci Abdullahi mi nga xam ne moo ñu jural yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Leer googu dem na ba ci Abdul Muttalib bi nga xam ne moom mooy maami Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Biñ ko gasloo sam-sam ak la fa xew, li fa jaar yépp, moom leer googu, ndigal giñ ko joxoon, ñu digal ñi ndigal li nga xam ne moom lañ ko jox sax, maanaam ndigal li nga xam ne moom lañ ko jox sax, maanaam ngir mus gasam sax, loolu ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci lañ ko tànnee woon pour jox ko ko. Ci la Abdul Muttalib waxee woon ne bi ko gaa yi sonnalee, ma danaa ko gas, ñu ne ko doo ko gas. Ñoom ñaa ñuy ànd ak ñi nga xam ne ñoom la doon werante waa dëkk bi maa màkk, ñu ne ñu ngi dem ci maanaam attekat bi pour mu atte leen. Ñi dem a dem ba ci ab diir, seen ndox jeex na, seen lekk jeex na, sonn nañ ñoom ñëpp. Ñi daal di wàcc na xam nga nu ñuy def bu ñuy woyit, xam ne fii la ñuy dee. Am benn waay bu ne nañ gas pax tëdd ci, ku dee sa morom suul la, moo gën mbooloo moo xam ne ay sang lañ, ñi dee ke kenn suulu leen. Abdul Muttalib bi mu tëddee, dafa tëdd ba mu yàgg rek mu ne bëri dal di jóg ne dëgg-dëgg góor dafa war a dox ba dee daf ko mu dee, waaye war te tëdd di xaar dee. Bi mooy war gëléem gi rek, seq ñaari jéego, ñetti li jéego rek, ndox mi dal di ball, mun naan nandal gëléemam, dal di wax ne e gaa yi, kaay leen ngeen naan. Ñu ne ko ñun kaay leen ngeen naan, ñun naan, ñoom itam nandal seeni gëléem. Mu ne leen acce war leen ñu continuer. Ñu ne ko déedéet, yow xam nañ ne yow la Yàlla gasloo sam-sam, yow mi nga xam ne yow la Yàlla jox maanaam ndox ci àllab kerte ndeng bi, dëgg dëgg yow la Yàlla gasloo sam-sam. Booba doom bu góor ci jamono boobu, doom bu góor ku ko am rek am nga lu rëy. Ci la wax ne li yëpp xam naa ne néew gu ma néew doom bu góor moo tax, waaye su ma amoon 10 doom, Yàlla su ma mayoon 10 doom, ba lépp loo xam ne santante nga ma ko, ku ma ko bëgg a tere ñi taxaw jàmmarloo ak yow, danaa ci rey kenn sante la ko. Loolu moo waral bi mu demee ba am 10 doom yi nga xam ne moom la niseeroon, leer ga 10 doom yooyu, Abdullahi mi nga xam ne moo jur Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom moo doon caatam. Ba nga xamee ne nag Haatif ñëwaat na, gént ga ñëwaat laan na ko, na nga mottale sa niseer. Mu dal di jël nag doomam yëpp yóbbu leen ca Kaaba ga wantale. Bu wantalee rek, maanaam bu wantalee rek mu dal Abdullahi xaqan, bu wantalee mu dal Abdullahi. Mu jege doom yi na ko dëgg dëgg bàyyi xam kanaa dafa am leneen loo bëgg, waaye fi ne kim dal xam nga ko. Mu dal di jël nag jaasim wala paakam ne mu ngi rendi nag Abdullahi. Fi mu ko bëggee rendi, bàyyi radiyallahu anhu mu ne Qurayshin mosu ñuy xalaat xalaat bu baax loolu keroog. Ñu ne ko déet, doo ko fi rey nag, maanaam dañu fi indil aada jox ne boo liggéey ko xamante doom bu gër rey ko. Mu ne ko ba nu may def? Mu ne ko bul dañ di jël ay gëlëm di wantale. Mu jël 10 gëlëm wantale mu dal ci Abdullahi, mu jël 20 gëlëm wantale mu dal ci Abdullahi, mu jël 30 gëlëm wantale mu dal ci Abdullahi, mu jël 40 mu dal ci Abdullahi, 50 mu dal ci Abdullahi, 60 gëlëm mu dal ci Abdullahi, 70 gëlëm mu dal ci Abdullahi, 80 gëlëm mu dal ci Abdullahi, 90 gëlëm mu dal ci Abdullahi, 100 gëlëm mu doog a jógee ci Abdullahi, doog a dem nag ci maanaam gëlëm yi mu rendi rendi yépp, maanaam dal di ko wacci Abdullahi mu dal di dem. Xoolal rek ba Abdullahi pour mu mucc rek, leer gi nekk ci moom tax na ñu rey 100 gëlëm. Kon damay wax ne kon kooku nga xam ne maanaam 100 gëlëm rey nañ ko ci moom ngir wantale goo ñu doon wantale. Kon damay wax ne gàmmu googu bu fekkee ne Yàlla doon na mu jub si, kon nit ñi amuñ lu gën a kowe loolu, ndax bis boo mën a am bisu juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a màgg loolu. Te Abu Lahab nga xam ne maanaam kenn la woon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëggoon ko ca jamono ay jamono, waaye bi maqaama bi ñëwee na mu contre ko lool. Dem na ba nga xam ne moom saa boo xamee ne al guddik altine, ndax keroog bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo, Aminata benn jaamam moo ñëw ci Abu Lahab na ko yow kat sa jigéen bi am na doom bu góor te man sax naan nampal naa ko. Mu ne ko demal, goreel naa la ngir mbégte mi nga xam ne moom nga ma wax. Kooku sax tax na guddi altine gu nekk rek bu ñëwee danañ woyofal mbugal ci moom. Kon naka nag koo xam ne yaa ngi màggal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mboolem guddi yi. Kon dëgg-dëgg màggal ko mooy sakku ay jikko yu rafet. Boo demee loo fay jëlee, da nga fa jëlee jikko yu bari yoo xam ne moom nga fay jëlee, ndax Yonent bi du ko Yàlla taggee wa innaka la ala xuluqin azim. Yàlla da ko tagg na ko mboolem jikko yi, yow yaa ci gën a màgg jikko. Moo tax ci moom rek la ñuy royee. Alquran wax nañu, wax Alquran wax nañu ba tey it da nga na ngeen roy ci Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy uswatun hasanatun Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, na ngeen roy ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax royukaay bi nga xam ne moo gën a màgg ci royukaay bi. Loolu moo tax nag bu ñuy demee Medina Baye, lan la ñuy déglu? Mooy dañuy dikku di déglu jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Su ñu waxee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku daan jéggale la, ndax sil man xattaaka wa ansil man aza ilayka wa fa man salamaka waxati man haramaka, jokkal ku la dagga, rafetalal jëmee ci ki ñaawal jëm ci yow, mayal ku la xañ, baalal ku la tooñ. Yooyu boo ko déggee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga am yow itam jikko joo xam ne moom nga ciy jëlee. Suñ la moo tax bàyyi naa ni an li Ibrahim laa hilaalu hilaalun badda li nasirina jamaaluhu. Mu ngi ndokkel Ibrahima ci weeram xaqan, mu ngi ndokkel Ibrahima ci weeram. Moo tax ñun ci bàyyi rek la ñuy jéem a roy, parce que moom moo joti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñi ngi woo ñëpp ci gàmmu, ñi ngi woo ñëpp ci gàmmu gi nga xam ne dem fa rek texe la, daagu ci suufu Medina Baye rek texe la. Medina nag ko fay dem da ngay ànd ak yar, àndal ak teggiin, parce que du yow rek yaa fay nekk, te ay bis la rek, benn bis la rek ngeen dajee. Ku la dëgg sax baal ko, ndax foofu ku nekk moo fay ñëw, te bis la boo xam ne ku la gën a yaatu rek moo lay gën a jëriñu. Bi qadri ma tuyibu tanaalu am daadu nilhumu siddhum bi qadri siddiqi kulli muridin wa bi qadri sawqi. Loolu la Baye Ñas wax, mu ne kenn ku nekk kem ni nga bëggee ak ni nga kem ni nga bëggee ak ni nga dëggoo rek, noonu la la Yàlla joxe. Te boo ne bëgg naa Baye Ñas, sa mbokkam taalibe jógee fële, bu la joggoon ci sa koo sa war nga ko mën a muñal, te xam ne Baye Ñas moo leen fi dajale. Bul ko xool moom, waaye xoolal Baye Ñas mi nga xam ne moo leen fi dajale. Te loolu sax Alquran wax nañu ko, dégg nga ko, buñ déggee Alquran rek, Yàlla wax nañ ci Alquran ne li illaa fi qurayshin illaa fi mrinlata sitta wa sayfi falyabudu rabbasal bayti, nañ jaamu borom néeg bi te bañ a jaamu néeg bi. Moo tax ku la ca joggi defal ne moom néeg bi la, waaye duut borom, yow jublu borom néeg bi. Te borom néeg boobu mooy ki ñu fi dajale keroog, mooy Mawlana Islam Alaaji Ibrahima Ñas. Ndax bu doon ni gaal la, ñun ci moom la ñuy dugg, moo ñu jàllale. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq ci barke Baye, barke Bayam. Ñi ngi tënk di ñaan Yàlla, Yàlla hubbi Universel Media, Yàlla jox ko dem ba def ko ay télévision. Yàlla mën na loolu, Yàlla na ko Yàlla def. Seen yëngatu bi ak seen dal yëpp liggéeyal Mawlana Islam Alaaji Ibrahima Ñas la, dégg nga ko, te liggéeyal ko. Baye wax na ne inna la sina qaddamuni naaloo muraadahum saadata wa maalu wa man aza saada yan wa man matifut wa saka kullu suman bal mawtu raatan man qad rasada bal mawtu la yadru man qad saida. Loolu rek doy na liggéeyal Mawlana Islam Alaaji Ibrahima Ñas.
Ci seen taxawaay bu rafet ak jàppale fond bu Medina Baye moo waral Fonds Medina Baye jëmmal ak yaatal ay liggéeyam.
Fonds Medina Baye dañ koy sant, ndax étape bi nga xam ne ci su fond bi ñëw na defal ñu xéewal yi, ndimbal lu mag li fekkoon na école bi soxla woon na ko. Sama mbokki taalibe, maa ngi leen di ñaax, lépp loo xam ne li fond bi woote na ko ci lu aju ci xidmaal Cheikh Ibrahima, xidmaal xam-xam, ngeen taxaw ca, bu leen ca kenn jiitu.
Mën ngeen a yónnee seeni ndimbal ci numéro yii di ñëw: Orange Money ak Wave ci 77 481 04 04, code marchand ci 24 04 84, wala ngeen yónnee ci Free Money 76 266 68 68.
Fonds bi amul projet bu ëpp néeg baay bi. Bu dee 100 millions pour mu baax, dinañ ko def ci àddina bi yëpp, ci diaspora bi. Ngi defaat un appel solennel di wax ne fonds bi bu doon réhabilité néeg Baye Niass bii rek, jar na lépp lu nit man mu def ko ci. Maktab bi nga xam ne fonds bi moo koy àggali, te ñu ngi ci nii ci raax bi pour que gan yi mën fa dal aussi en masse. Mu nekk benn R+2 boo xam ne lu néew néew capacité d'accueil bi suñ ko utiliser ci gàmm gi mën na jël 1000 personnes.
Ngir am ci ay leeral, mën ngeen a woote ci 77 481 04 04, 77 527 67 67, 77 354 95 56.
Kuy tabaxu nag foog nga am dara, kuy am dara nag yaay génne dara. Ah, yéen di ngeen di wax money make the money. Ah voilà, donc dañoo bëgg xaalis, bon ay foog ñu joxe xaalis pour am xaalis. Yàlla ñu Yàlla dimbale ci loolu, te buñ ko defee dinañ gis barke boo xam ne géntuñ ko woon. Man maa leen ko wax, ah du man maa ko wax sax, waaye Baye moo ko wax. Ah moo ko wax ci ay baytu yoo xam ne def leen nii, def leen nii, bon du ngeen di ngeen am lu ngeen foogutoon ne mun ngeen koo am, te lii ci la bokk. Fond bi géntuñ ko woon, waaye gis nga tëb na rek feeñ ci àddina.